Ba mu fi dëkkee ba léegi mosuma gis premier ministre teg fi tànkam, te premier ministre teg na fi tànkam. Kon tey ñun doon luñ doon xeex, ñun daanaka ñu ngi siy jot daal, ndax en tant que premier ministre ñëw di wàcc si di xool sa dëkk yan manquement ñoo si am ak affaire yooyu, ñun loolu gëjoon nañ ko am, ndax fii dañ fi doon fal nit mu dem toog këram, mais tey ñu ngi fal nit muy wàcc si terrain, muy wàcc sur le terrain di xool luy metti askan wi, muy dox si loolu di ko fat. Kon Sonko, ñun amuñu fayam daal. Ñun Sonko bëgg nañ ko ba pare, te tamit xam nañ ne tamit liggéeykat la, te gars yi tamit ñu wax leen bu ñu yaaxamti, ndax am na ay influenceurs yi nga xamante ne instant ñu ngi si réseaux sociaux bi, ñu ngi xaw a manigance naan fii mu ngi def nii wala fii mu ngi def nii wala fii mu ngi def nii. Bay sa weewu tànk, ndax lu muy daaneel noonu wala lu muy dindi si territoire yooyu noonu, loolu ñun suñu bopp la ba pare ak suñu ndimbal la tamit. Kon loolu dañ ciy feer bu baax a baax, di ko santaat bu baax, di ko wax ne affaire yi tàmbaleegul sax. Waaw, ñun ñu ngi nii doo commencé, ñu ngi nii si gis nga set setal bi lañ jógee. Amaana lu mu ñëw sax moo tax ñu xaw a arrêté yenn affaire yi, mais am na ñi nga xamante ni ñu ngi foofu di continuer, ñoom xamuñu sax ndax Ousmane Sonko mu ngi fi. Xam nañ ne ñëw na fi, mais teewul tamit dañuy continuer seen liggéey, ndax ñun loolu lañ xam. Waaw, ñun loolu lañ xam.
D'accord. Alors balaa ma laa bàyyi, da nga may nettali tuuti rek loo jot a dund ci loo xam ne ni neexu la ci projet bi.
Projet bi dund nañ ci li nga xamante ne neexuñu dafa bëri, ndax yaakaar naa nit war na gis lu ko metti mu taxaw wàcc ci terrain bi di kaas lu ko metti. Mais demoon nañ ne ba benn ins bu ñuy kaas yor ay morceaux yu rouge, président Macky Sall da doon wax ne seen morceaux yu rouge yi man gisuma ko. Léegi nan ngay mujj obligé wàcc ci télé bi, te boo wàccee si télé bi ngay marche ñu lay tirer ay bal, ay bal réel nii. Ku si mel ne Pape Gueye bu Pikine ginnaaw raay, gis ngeen ko noonu la demee, bal réel lañ ko tiire. Mansour Colobane, ñun ñoo àndoon foofu, bal lañ ko tiire. Mooy 2021.
2021.
Bii may wax ni 2023 bi mooy bu Pape Gueye bi moo mujj. Kon loolu noonu dafa doon li nga xamante ne daf ñoo metti, te dañ koo jàpp ba léegi ni mu metti suñu xol nag. Te ku ñu ko def kooku duñ ko baal ilal abat, te dina ko gis, te mu ngi koy commencé tamit di gis, waaw.
D'accord, merci.
Waaw.
Alors ñu jël coordonnateur bi moom itam mu joxe son impression par rapport ak tey journée bi nga xam ne son excellence le président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy woote, mu nekk journée bu mag. Alors le premier ministre Ousmane Sonko moom itam bàyyee ko ca Dakar ñëw fi nga xam ne moom mooy seen fief. Ban yëg-yëg ngeen ci am laataa ñuy ñëw ci journée bi nga xam ne son excellence daal dina koy woote?
D'abord, je me présente d'abord. Je m'appelle Boubacar Sonko. Je suis le coordonnateur de la commune. Je suis l'ancien coordonnateur de la commune. Je suis l'ancien coordonnateur de la section communale de Jaxaay. Mais depuis le découpage administratif, le dernier découpage administratif, mon quartier a été rattaché au niveau de Sangalkam. Cause pour laquelle je suis actuellement rattaché à la section communale de Sangalkam. Je suis le coordonnateur de Darou Thioub. Donc la venue du Premier ministre au niveau de Darou, c'est un honneur d'abord pour nous. Donc kontaan am nañu, kontaan am mbégte, parce que vraiment si Sénégal fépp mu choisir la commune de Sangalkam, vraiment am nañu vraiment kontaan te boo xamante ne amuñu fuñ ko mun a mesurer quoi. Donc certainement moom xam na, on lui a soufflé que depuis 3 ans, mon quartier Médina Thioub souffre. Waaw, parce que.
Babacar, kaay nii s'il te plaît, ñu daal di yeggali li nga xam ne moom mooy ITV bi. Ci kaw tali bi ngeen nekk.
Donc depuis 3 ans, sama population bu Darou Thioub, les populations de Darou Thioub, ñu ngi souffrir ci inondation yoo xamante ne bon, chaque fois su ñëwee ñi bëri du ñu nekk ci seen kër, parce que ndox bi mooy jël ci seen kii, mooy jël seen kër yi yëpp ba ñu héberger leen ci école bi. Moo tax bon, la venue du premier ministre, c'était pour lui magnifier vraiment bu munee taxaw ci loolu pour suñu problème yi mun a saafaraw, pour su mu mun a saafaraw suñu problème yi en nous faisant des canalisations. Bu ñu amul canalisation, au moins Ñu am ay bassin de rétention pour mun a jël ndox bi xamante ne bon ci day taxaw ci kër yi quoi. Donc loolu la amoon pour sànni par rapport à ça quoi, pour mu taxaw ci quoi. Vraiment gouvernement mi taxaw ci au niveau de Darou. On souffre, la population de Darou vraiment souffre, souffre beaucoup, souffre beaucoup. D'ailleurs même l'autre maire, cause pour laquelle certainement c'est la cause pour laquelle il lui a guidé pour mu ñëw fii au niveau de la commune de Sangalkam, voilà, pour régler ces problèmes là waaw. Ok.
Viens. Alors on va parler ci li nga xam ne moom mooy visite premier ministre fii ci Sangalkam ak itam li nga xam ne moom mooy journée bi nga xam ne son excellence daal dina koy. Je pense que am ngeen revendication yoo xam ne war ngeen ko baaxee.
Waaw, d'accord. Ñun d'abord balaa maa wax si visite bi ak yooyu noonu, dama koy wax maanaam lii am nii moom la gouvernement bu bees bi doon def. Maanaam ngay taxaw wax ak journaliste par dem si yoon. Nit ki da ngay taxaw wax ak askan wi la fi indi nga door a dem si yoon. Ñun ay pro lañ, sama t-shirt ak nii ay pro lañ, ay Ousmane Sonko lañ, mu leer. Kon duñ ko yàqal, mais soo ñëwee ay ministre am wala moom si moom su ñëwee na taxaw wax ak population ba pare door a dem, door a wax ak journaliste yi door a dem. Looloo yëfu gor. Ñun dañoo sekk moom am mbiru gor. Beneen bi des mooy mbiru ndox mi nii. Ndox mi nii mooy dem ba Lac Rose, mooy dem dañ koy sotti mu dem ba yàq Lac Rose. Ndox mi moo yàq Lac Rose, moo yàq commune bi. Ñoom war nañ ci mën a am pexe lu mu gën a gaawee, parce que fii yëpp espace la, am na fu ñu def ay caniveau, am na fu ñu def lépp. Kon ñoom nañu xool ban système la ñuy def ban ndox mii nii jóge fi. Beneen bi mu ngi taxawoon ci buntu école Aliou Sall bi. Aliou Sall moom école bi te alal xam nañ ko jëlee. Kon loolu da ko waroon, dañ ko waroon wax mu dégg ko moom. Kon lii yëpp daf ñoo naqari. Kon lii yëpp ñun Ousmane Sonko am na leneen loo xam ne war nañ ko wax te dafa war a toog ak ñun pour ñu wax ak moom. Maa ngi dëkk commune Tivaouane Peulh.
Mais école bi seeni doom ñoo ci jàngee, n'est-ce pas?
Sëriñ bi ki ko moom fan la jëlee alal ji? Bañ na ko ba bàyyi am na ko tuddee, fan la jëlee alal ji? Suñu alal la jël. École bi waa Dakar Dem Dikki ñoo fiy dawal di yóbbu xale yi di leen indiwaat, ndax loolu c'est normal? Kon ñun dafa am fii, dafa am benn naqar bi fi am, benn métit bi fi am boo xam ne ñun ñoo ko war a kaasal suñu bopp. Fii boo amul xaalis doo fi jàngee. Sëriñ bi, fii boo amul xaalis doo fi jàngee, sa doom du fi jàng, man sama doom du fi jàng. Voilà, loolu yëpp il faut ñu jóg taxaw wax si ba mu leer naññ, ndax ay doomu aadama bu ñuy ànd dañuy ànd si dëgg. Gis nga lii dafa war a dakk, dafa war a dakk. Il faut ñu ñoom ñu jéem ñoo jege ñun il faut ñu jéem ñoo jege. Voilà, man loolu laa amoon si lu may wax waaw.
Loolu li nga ne xoolal fii suñu doom yi ñoo fi jànge, c'est normal suñu rakk ñu fi jànge parce que suñu xaalis la. Bu fekkee ne suñu xaalis suñu doom di fi jànge, mais c'est normal école bu mu seeree nii dañu war a wàññi pour ñëpp ñu jànge. Xam nga entre parenthèses lii nii du question boo kii suñu école kii la, mais gis nga lii nii xaalis bi fi jaar suñu xaalis la, parce que dafa waroon doon xoolal bi nga xam ne moins cher bi nga xam ne suñu port ñu fi war a jàngee. Loolu mooy solution bi waaw.
Ma may wax dernier.
Waaw, mais d'accord, na kenn wax rek, après ñu dem ci benn jigéen ah.
Dernier mot mooy ndox mi nii li ñu jóge wax Lac Rose dafa yàqu, Lac Rose dafa yàqu. Ndox mi moo yàq Lac Rose, ndox mi moo yàq Lac Rose. Ndox mi lañ jëlee tuur ko si yoonu, tuur ko mu wàcc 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 ba Lac Rose, mu yàq fa ay kër, yàq fa lépp. Ndox mi moo ko yàq. Kon ñoom nañu yoon bi nañ si ut ndox mi, nañu ut solution balaa nawet bi di gën a dugg si. Voilà, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Voilà, soxna si, ñu ngi lay nuyu. Ñu bëggoon ngeen wax ñu tuuti rek visite bi nga xam ne le premier ministre def na ko tey fii ci seen dëkk bi, ban jàngat ngeen ciy def?
Ñu ngi leen di fay sëriñ bi, ndax laaj bi ngeen ma laaj am na solo lool. Léegi ñu ngi joytu affaire inondation bi, nu ñu dundee si koñ bi ak nu ñu dundee si gox bi tamit. Amuñu ndox naan, bu inondé bi ñëwee tamit di ñu sonn lool. Courant bi tamit amuñu ko bu doy, amuñu marché, amuñu école bu jege, amuñu ay lamp, mbedd yëpp amul, dafa lëndëm daal. Yaa ngi dégg, bu nawet bi jotee fii balaa nga am ndox booy naan sax problème la. Dañu barrage fii yi si biir fil courant yi si biir suuf si, pour ba yónnee sa doom sax pour mu utal la ndox problème lay doon. Garab yi sax na fi, bari na ay jaan, sonn nañu lool si koñ bi. Loolu daal moo nekkoon suñu.
Mu mel ni seen tali bi tamit amul doo daanu.
Amul doo daan, benn doo daan kese moo fi dëkk. Bu ñu fi jaaree même démb sax soog am na fi, ndax doo oto yi tali yi nu ñu dawee fii nii, boo ñemee yónni sax sa doom pour mu jéggi. Ñun si zone bii la ñuy dëkk bii nii, waaye bu ñëwee ndox mi fii la ñuy em ci kaw. Yaa ngi dégg, ndox mi fii la ñuy ñëw ba dugg ba bis biir kër yi.
Ñun tamit kër yu bari dañuy génn tamit ndax inondé bi. Loolu laa amoon daal lu may wax.
D'accord.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, merci. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Fall, ñu dem fële, bu ko defee ñu mën a tëj li nga xam ne moom mooy live bi lee. Ñu ngi woon fi nga xam ne moom mooy ci diwaanu Sangalkam, ñëwoon fekkee si visite bi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko moo ko doon amal. Xam ngeen ni tey itam moom mooy journée bi nga xam ne moom lañ jagleel wàllu set, ndax nag président moom moo ko daal di jël. Mu nekk journée boo xam ni gis nga ci biir Ndakaaru Njaay ak li ko wër, foo mën di dem ñu ngi seetal li nga xam ne moom mooy seen gox. Ñu ngi jaajëfal bu baax itam internautes yi nga xam ne ñoo ñu doon suivre depuis ci suba ak léegi, depuis ñu ànd ak président Bassirou Diomaye Faye foofee nga xam ne moom mooy ca Thiaroye. Waaye itam ba ñu paree ñu ñëw ànd ak ki nga xam ne moom mooy le premier ministre fii nga xam ne moom mooy ci diwaanu Sangalkam. Ñu ngi jaajëfal internautes yi, di leen wax ñu jox leen rendez-vous incha Allahu rabbi ca kanam.
Premier ministre ngi noonu. Waaw, service eaux et forêts bu Bambilor la àndal. Waaw, mi ngi noonu, le premier ministre jëmbat na garab bi. Garab gaa ngi noonu, garab gaa ngi nii, moom la premier ministre jëmbat fii nii avec les services des eaux et forêts bu Bambilor. Le premier ministre Ousmane Sonko ngi noonu, ànd ak le ministre Daouda Ngom, Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Dièye. Ñu ngi nii jëmbat nañ, mu di journée nationale bu set setal. Mi ngi noonu. Waaw, la protection, la protection indi nañ ko. Premier ministre ngi noonu, garab bi mu jëmbat a ngi nii, ànd ak Cheikh Tidiane Dièye ak Daouda Ngom, ministre de l'environnement, ak, comme je disais tout à l'heure, service bu eaux et forêts. Jëmbat, toppatoo ko, arrosé ko, protéger ko. Premier ministre ngi noonu, fas yéene somp li nga xamante ni, waaw, garabu président Ousmane Sonko mi ngi noonu fii nii ci Bambilor. Le premier ministre ànd ak Cheikh Tidiane Dièye ak le ministre Daouda Ngom, l'environnement et l'assainissement qui se donnent la main pour un avenir meilleur, respectueux de l'environnement. Donc nañu def suivi bi. Le ministre Daouda Ngom joxe na instruction yu ferme, nee na on plante, on protège et surtout nañ ko toppatoo. Donc service eaux et forêts ngi noonu.
Waaw, maa ngi gis sunu monsieur le maire.
Mi ngi noonu.